Ama yaa ma bett. Sa papa liggéey lu rëy ci réew mi. Ah, Momo Dieng di sa frère ak ni mu war ak Wally Ballago Seck, moo tax sax tey ma ne duma la saaga, duma la dara, mais lii dafa ñaaw. Xaw ma kan moo la doon solloo yére bii, mais dafa ñaaw. Yow ni nga mel, sa papa liggéey na loo xamante ni Sénégal marqué empreinte am, ñëpp xam fi nga bokk ak kan mooy sa papa. Xale nga, loo yàkkamti? Jeune nga, am nga talent. Jeune nga, am nga talent. Li nga yor seen papa ko fi bàyyi. Am nga talent, loo yàkkamti ñu lay solloo ay yére jigéen? Fi mu toll nii moom, xam nga lan moo la manqué? Sama naturel rek buy lang ba ci xottu taan yi moom moo la manqué. Mais lii dafa ñaaw. Fi mu toll nii moom, affaire de sol saak, yore yére jigéen, xam nga, sol yére jigéen, body bu dee moo lay tax a may bës si carrière bi ngay def. Gars yi faaletul lool de. Bu la neexee sax isaa bi nga def taatu ne di dox ak moom. Doo man seexut de. Bett nga ma trop, bett nga ma lool. Ñu bari doon na ma wax, ma wax si, ma wax si. Xam naa vidéo bi du garaaw ni mu war a garaawee, parce que Momo Dieng, xam naa ni mu mel ak Wally Ballago Seck. Mais lii dafa ñaaw. Ku lay dugal ci lii dalay nax. Xale nga, am nga temps, am nga avenir, bul yàkkamti. Bës jërul yenn yi. Affaire bu du forcé. Man Adama Boss Day Negri maa ngi nii, du ma forcé tuunu ndeyam, te dama marqué sama empreinte. Xuma la Sénégal de, partout dans le monde, amul ku ma xamul. Ndànk rek, affaire bi du sol yére jigéen wala def sili bu neen wala sol yore saagu jigéen. Li ma gën a métti mooy hypocrite bi nekk Sénégal. Lii bu ko Wally defoon, àdduna bi toj. Bu ko Wally defoon, journaux yi ñëpp a ciy wax. Xoolal keroog affaire joueurs yi sénégalais yi ñu soloon maillot LGBT yi, youtubeur yi génnoon doon dal Wally Seck. Déggoo ke benn youtubeur mu génn wax ne maanaam joueur bi nangam, joueur bi nangam. Wally Seck, yàlla nga gudd fan. Mariasine may sa biige, may sa biige maar, loo dund doyul, yàlla nga gudd.